War nañ def attention bu baax, ñu dimbali ñu te dimbali seen bopp. Lii ñu dox ci wax ci ba mu arrêté, ndax li ñuy dimbalee te dimbali seen bopp mooy ñoom ñi ci war a kaas am na ñoo njaboot te ay jullit lañ. Ñun ñii am nañuy njaboot te ay jullit lañu. Ëllëg bis penc nag metti na lool di gis ñuy tuumaal sunu borom ak di tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ci teg suñu tànk di raay raayal. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu. Sunu borom mësul bëgg loolu. Diine du ay fo. Tey ñoom ñii di ko def, bu ëllëgee seeni doom mën nañoo not suñuy doom, ndax suñuy doom dañuy wax ne rek ah suñuy maam yi boroom xam-xam lañ woon, daanañ ko gis ak suñu baay te daawuñu ci wax, kon nañ leen bàyyi. Bu yàggee nag mën naa yàq lu golo dul yàq ci tool. Kon ñu dimbali ñu te dimbali seen bopp mooy nañ ko saafara ba bu ëllëgee benn doomu aadama dootul ñeme di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ni teguwut wala loo xam ni warut. Du benn pasteef te du dëgg, du yoon. Adduna nag ñaar yi moo fi am. Soo feeñee wax ñu ne daa waroon a bàyyi noonu, warul wax, mbaa ñu ne jaru ko woon, nañ toog te seetaan suñu borom. Waaye jullit bu nekk bu nu xasee yonent bi war nga koo mettitlu sa xol, war nga koo mettitlu ci sa jëmm. Jëfin gi nag comme que dafa am ñuñ ko jox, nañ ci dox te wax ci. Ñii di def loolu duñu dara, jarul ñu leen di bàyyi xel, duñu dara. Lu dul Yàlla ay neen la, lu dul Yàlla ay neen la. Nan yaakaar Yàlla, yaakaaruñ kenn. Kon nañuy wax dëgg te Yàlla tax. Waaye yaakaar nga ni bis boo waxee rek leneen mën na la caa fekk. Ñun lu ñu fekk ci yoonu sallallahu alayhi wa sallam, yoonu Seydina Muhammad baax na. Lu ñu ci fekk ñoo xam ne noonu la ko suñu borom bëggee. Bëgguñu ngërëmu kenn. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ te di ko liggéeyal te bëgg ngërëmam. Vidéo wuñ ngir ki nga xam ni day seetaan ngir yaakaar ni dañoo bëgg ñuy vi suñuy vidéo ak yooyu, déedéet. Ñun ngërëmal sëriñ bi ci moom lañuy dox, te ngërëmal sëriñ bi mooy ngërëmal Yàlla. Sëriñ Touba musul nangu kuy wax yonent bi lu ñaaw. Ku ne xam na ni tubaab yi ko yóbbu woon fën jaar ak moom lépp ak li ko yonent bi defal. Sëriñ Muntaxa ñëw gi mu nekkee ci diine ji ak ci Sénégal gi yépp, ku ne xam na ko. Kon jàmbaar yooyu nekk suñu ginnaaw, bu ñu ragal dara, bu ñu ragal dara, bu ñu ragal dara. Lii nag du ay teggin. Liñ ci wax mooy bëgguñu cee sax wax loo xam ni ëllëg dinañ ñu ci ŋàññi, waaye lu mel nii bu fajuwul loolu mën naa am, te bu amee mën naa yàq lu bari. Day am doomi aadama yoo xam ne ay xaluy ndéef lañ, dañuy gëmm rek waaye nelawuñu, te ñooñu lu mel nii rek mën na leen a yee. Kon nanu bàyyi xel bu baax a baax te ñu jaamu ji Yàlla. Li ci des yëpp ay fola, ay caaxaan la. Nanu jaamu ji Yàlla, li ci des ay fola, ay caaxaan la. Lépp lu fi waay def te jaamu ji woon Yàlla, perte nga. Kon nanu jaamu ji Yàlla, nanu jaamu ji Yàlla. Lii nag dañ ci ñaan ñi nga xam ne ñoo ci war a wax, di leen ko dagaan ci li ñu moom, di leen dagaan ci li ñu moom ñoom. Buñ ko mënee saafara ñu saafara ko, ndax lii mën naa yàq lu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant ñëpp. Sëriñ Muntaxa Basiiru yàlla na fi yàgg te wér, barki Borom Tuubaa.